13 conseillers la gouverner pendant 7 ans. Li Ahmed Aïdara bëgg amul fenn ci Sénégal. Mooy li ma bëgg mooy am, lu ma bëggul du am. Ku ànd ak man ay ca, ku ànd ak man du mën a nekk. Loolu mënul nekk. Conseil municipal la yor. Le conseil mooy décider. Le conseil ay sensibilité politique moo fa nekk.
Yéen lu tax ngeen bëgg cohabitation? Parce que tey li tax Ahmed du ko ragal, ngeen di ko ragal, mooy ni yéen xeetu adversité bi ngeen won non xeetu adversité bi ngeen won Ahmed Aïdara.
Non, ñun cohabitation duñ ko mus a am. Non, amu fa, amu fa. Bu fa amoon duñ ko féliciter.
Mu mel ni sax am na ñoo xam te ne faloom sax da leen bett au point que soo gisee sax seeni wax, seeni rapport ni ngeen di defee, da ngay sentir benn, mënuma wax haine, mais dama amul mot bi.
Dama lay wax, dama naa la mën naa ñëw tuuti, mën naa.
Loolu laa xam nga, loolu noonu bu fekkee dafa war a déteindre ci liggéey bi, forcément moom du mën a liggéey, da ngeen koy bloquer.
Non, du détendre ci liggéey bi, parce que ñun xam nañ administration, xam nañ li ñu yor te jaar nañ fa. Dama ne ñun lépp lu ñuy def, intérêt Guédiawaye mooy nekk ci kanam. Loolu moom bay ba nga xam ko, du ñu def lenn loo xamante ni intérêt Guédiawaye nekkul ci kanam. Mais tey Ahmed buñ ko fayee borom sax day metti ci moom, mais ñun jaraluñ ñu ko.
Ban bor?
Ahmed faisait tout sauf de la politique.
Luy loolu?
Ñaata yoon la topp di saaga Aliou Sall pendant 7 ans?
Saaga comment?
Di ko topp di saaga chaque jour ci rajo beeg lu nekk, yor sa plateau, saa yi defee sa revue de presse, tëje ko, wax nit ki lu ñaaw.
Ah, suul gaal du ko teree xeeñ, loolu saaga la.
Jóge fa, jóge fa, jóge fa. Fu mu ko fekk ci mbooloo provoqué ko, fekk na ko ci centenaire u Guédiawaye yàq ko, provoqué ko, fekk na ko soirée de gala Guédiawaye yàq ko, provoqué ko, fekk na ko bunt këram di ko jiiñ ay sàcc, dem na fu nekk sàcc nga di indi fa violence bu dul jeex. Mais Aliou yooyu yëpp daf ko jël teg fële, parce que Aliou xam na ni kii politiqueul. Xanaa la wax benn affaire. Billahi, c'est l'homme politique le plus généreux man bi ma xam, parce que mën na dékk lu nekk, mais am na loo xamante ne nag dafa am fu muy yem. Te sénégalais yi aussi dañu war a xoolaat bu baax, surtout la presse, di àtte dëgg. Dëgg bi mooy nañuy relater les choses telles qu'elles sont. Li fa am ci salle bi mooy Ahmed Aïdara amul majorité. Yoon may nañu élection bureau municipal am, yoon moo ko maye, du lu ñuy foqati, du lu ñuy def dara. Yoon moo ni conseil bi ñooy fal bureau municipal, teg ñaari urne, mu toog, élection bi commencé, ñu gagné ko, mu ne du fi amee, nañ yàq vote bi saaga.
Am na loo xamante ne du yegg, mooy dootul amati, mooy
Dootul amati mooy dañuy teg mbiri ci yoon, parce que moom du moom moomul dëkk bi. Moom xam nga dem na ba naan Aliou Sall dinaa ko tere mbedd Guédiawaye.
persona non grata.
Non, dinaa ko tere waa persona non grata, dinaa ko tere mbedd Guédiawaye.
Oui.
Kilifa dina wax loolu? Yow ku war a gérer 400 000 habitants dina taxaw di wax loolu? Wala moom mooy yàlla, wala moom lañ jël lépp doole yëpp teg ko ci loxoom. Nga xamante ni sénégalais bu nekk da nga war a circuler fu la neex ci sa àdduna. Moom bu xamul loolu sax, mais mu respecté sax que ni c'est un ancien maire te dafa développé Guédiawaye, am lu mu def Guédiawaye, jàppale Guédiawaye, jàppale xale yi, formation jeunesse, tout ça, mu def fa lu am solo loo xamante ni ñoom ñëpp nangu nañ ko. Aliou Sall dañ ko war a honorer, mais waruñu ko nekk di ko saaga, di ko wax loo xamante ni mel ni ku deful dara lu baax ci Guédiawaye. Te loolu waa Guédiawaye neexu leen. Encore une fois, boo génnee ci mbedd mi da ngay xam ni Guédiawaye am nañ naqaru xol, parce que dañuy xam ne Aliou mérité wul lii.
Ah oui.
Tey ki dem ba indi tous les grands projets de l'État à Guédiawaye, Guédiawaye amatul leneen lu muy envier yeneen ville. Vraiment Guédiawaye lépp lu mu soxla comme infrastructure am na ko.
Yow lan nga jàpp ni moo tax Ahmed mel ni ci Aliou?
Déggoo man la, il faisait tout, mais li ma bëggoon lii la.
Non, jeex na, je veux dire loolu jeex na.
Mais tey naa la wax benn affaire.
Loolu adversité la woon, jeex na.
Adversité la woon, mais yow
Mais da ngay wax comme si ba léegi dafa am lu mu desal Aliou.
mais dafa am lu mu desel Aliou, parce que li tax mu desel Aliou mooy moo gros mot yi mu utilisé à l'endroit de Aliou Sall.
Lan?
Waxu ko dinaa la tere nga dox ci mbedd Guédiawaye, wala waxu ko?
Oui.
Loolu du gros mot. Ah, loolu laa la wax. Donc moom laa lay wax, xam nga affaire yi aussi il faut que ñu koy teg ci yoon. Parce que gis nga maire yi, encore une fois, du ay caaxaan. Un maire kilifa.
Ñii dañuy caaxaan.
Non, lii ay caaxaan la. Dem élection ñu gagné la, nga ne du fi amee, nga ne du ay caaxaan. Te yoon code bi ni dañuy def élection, ña la gañe nga tam leen dëmm, ña la gañe nga ne dañ leen a jënd, tuutal leen, ñàkkal leen fayda, waxal leen wax bu nekk. Ñooñu am nañu leen naqari fa ñu nekk. Xam nga ni gor gu nekk boo taxawee ñu dañ laa jënd, défier nañ la, te loolu baaxul ci cohabitation.
Mais lii yëpp bu liggéey bi tàmbalee mooy ni seen diggante ak Ahmed foofu du neex.
Non, xam nga lépp, xam nga lépp, man lépp mi ngi dépendre. Xam nga nit buñ la nee yaay dawal oto bi, yow yaa nekk ci kanam, yow yaay am nooy taxawee.
Naka lay taxawee pour ngeen fekk si ko ci liggéey bi?
Gis nga gis nga cohabitation gis nga dama lay wax nii, dama lay wax benn affaire, maa la garantil fii tey ni cohabitation bi am, c'est dans l'intérêt de Guédiawaye.
Bu cohabitation amoon pour wane ni seen bonne foi, intérêt wu Guédiawaye moo leen tax a jóg, woy. Mooy
Ñun du ñu yàq dara ci conseil bi, mais dans l'intérêt mooy
comment? Comment dans l'intérêt de Guédiawaye? Mooy ni Ahmed bu yëkkatee loo xam te ne intérêt Guédiawaye dañ ko ci fekk si.
yeggaguñu foofu, yeggaguñu foofu. Fi ñu yegg mooy fal bureau municipal ba pare.
Luy loolu? Ah non, defal dàgg. Non, non, non.
Non, yegguñu foofu. Xam nga fi ngeen di wax nii mooy non fi ngeen, non, déedéet.
Waaw, non, lii gën a yomb.
Xam nga dama lay wax, dama lay wax, dama lay wax, dama lay wax encore une fois, bureau municipal bi muy tiit mënul bloquer conseil municipal am.
Fal bee gën a yomb wala dafa jafe? Ah mooy
Man def naa 7 ans ci bureau municipal.
Def naa 7 ans ci opposition municipale. Def naa 5 ans en tant que conseiller simple. Fu nekk toog naa fa xool la fay xew. Dama ni na gëm ni moom mooy maire, na gëm ni amul majorité, mu xam naka lay doxale pour que li mu bëgg a am yëpp mu am ko. Te ñun ñu conscient que ni lii ñu nekk nii ñun ñëpp ñoo ko bokk, parce que ñu nekk foofu ca conseil ba ñëpp ay waa Guédiawaye lañ. Kan mooy yàq sa réew? Kan mooy fekk sa dëkk lu fa war lu baax lu war a am nga ne du fa am?
Ah non, boo nee bu soppiwul comportement, li mu bëgg du ko am, mooy lan?
Non, dama ni xam nga, non, dama ni xam nga wax bu nekk arabe dañ ni wax day am sens.
Nu ñuy déggee loolu? Waaw.
Ñu ne fan la tax nga wax ko mooy fa nga ko waxee, moment ba nga koy waxee.
Waay.
Mooy dama ni la ñu wax conseiller naan dañ leen a jënd, loolu rafetul, na ko retiré. La ñu def ci préfet, nañ ko retiré. La ñu wax ci Aliou Sall, nañ ko retiré, honoré ko, xam ni kilifa la te liggéey na Guédiawaye. Ñu liggéey la main dans la main, c'est ça la vérité. Te lépp nag day dépendre ci comportement. Mais un maire élu nga takk sa écharpe taxaw di menacer nit ñi, moom kan la mën a teree dox mu dox ci mbedd Guédiawaye? Kan la ko mën a teree dox?
Bu soppeeku amul, mooy ne kon du ngeen ko tàllal, du ngeen ko fekk.
Xanaa président de la République sax mënuñoo teree dox ñu dox ci mbedd Guédiawaye ah.
Waaw non, bu soppeeku amul, su jàppee ni moom dëgg ci dëggam la nekk ci li muy def nii, oui.
Soppeeku dama ni même bu soppeeku amul, même bu soppeeku amul, mënuñoo teree dox ci mbedd Guédiawaye. Moom mooy kan? Attention.
Boobaa liggéey bi lan lay doon foofu?
Mais liggéey bi mo dama ni cohabitation bi, déggoo li ma la.
Su dee cohabitation lay doon, est-ce que du ngeen faj seen mer ci loolu?
Non, loolu du am.
Mooy malgré bu ngeen ñaawloo comportement bi yëpp, mu yëkkati loo xam intérêt Guédiawaye, da ngeen ko ci fekk si.
Xam nga tey, déedéet, loolu dañ bañ a fekk si. Kan mooy bañ sa intérêt bopp tamit?
Ah,
Loolu mënul nekk. Bu lu mu indi luy indi loo xam te ne njariñu gi dañ ciy ànd.
mooy su ma bëggee leeral sama question, mooy li tax ñu fal Ahmed Aïdara mooy dafa am lu mu jaay waa Guédiawaye, ñu nangul ko ne lii kat projet la bu gën ci ñun. Tey bu ko waree dérouler laa wax, te cohabitation am, te cohabitation am, waaw, ngeen gis ni lii kat waa Guédiawaye ñoo ko nangul ba teg ko fi, est-ce que loolu da ngeen di bàyyi mu jàll wala déet?
Waaw, bu ko waaw, dama ni xam nga démocratie. Waaw, dama ni xam nga démocratie. Dama ni wax naa la ne la jox naa la un exemple. Nee naa la le maire de Sam Notaire, la mairesse de Sam Notaire, opposition la nekk, 13 conseils la gouverner pendant 7 ans, mosuñu bloquer le conseil municipal. Vote du budget bi ñu def nii, bu ñu mujjee def nii, man maa proposé ñu voté ko à l'unanimité, parce que ñun xam nañ intérêt Guédiawaye ak lu dul intérêt Guédiawaye. Gis nga coow li yëpp dañ ko jël ngandeel ko, alors que moom bu xamoon li mu yor sax du kii, parce que man gëm naa ni avantage am la sax mooy am ay contradiction, bu ko defee ñuy mën di génne li gën a am solo pour doxal ko ci Guédiawaye, parce que loolu mooy démocratie.
Lan la yor
Il faut que ñu accepter loolu. Bu ko defee boo ne lii laay teg, kii ni nii laa ko gisee, ñuy waxtaan ba trouver consensus, c'est ça. Te loolu mooy am, leneen du am. Mais li nga xamante ni moom mënul nekk mooy yow mi war a defar, yow mi war a yaru, yow mi war a teg mbiri ci yoon, yaa koy yàq. Moom moo ne nañ yàq vote bi, moom moo traité ñee tam leen dem tam ay vendu, ay vendu lañ leen wax, dañ leen a jënd. Moom moo wax lépp ba tey. Dégg ngeen Aliou Sall wax, gisu leen ko mu wax pipe un mot, gisu leen ko bokk ci moom ku pipe un mot. Wax ji yëpp ak agression bi fa amoon yëpp, c'est dans son camp. Mais maintenant c'est l'occasion où moom mu xam li mu yor, dem tëdd nelaw, yeewu, xalaat ni ah, Guédiawaye dañ ma dénk seen avenir. Comme noonu la demee, te yoon kat moo ni ma, code bi moo ni ma damay am conseil municipal, te code bi moo ni ma conseil municipal bi kat day am ay sensibilité politique yu bokkul fu ñu jógee, parce que noonu la mus a amee, te loolu mooy continuer di am. Te li mu bëgg benn maire musu koo am. Ñun daan ñun musuñu ko am.
ca doon?
Suñu bureau municipal sax dana am ay opposition.
D'accord. Luy ëllëgu Aliou Sall mi ñàkk ville de Guédiawaye?
Waaw, xam nga
Ci lu mu ne jamono yi?
ci li mu nekk mooy liggéey, continuer liggéeyam.
Fan?
Aliou Sall day liggéey. Ci li mu nekk mooy organiser waat son parti, continuer combat bi.
Fu muy liggéey? Fu Aliou di liggéey?
Mais Aliou, mais fu Aliou di liggéey ngay wax? Aliou, c'est un fonctionnaire de l'État. Aliou, il travaille. Donc Aliou liggéey la xam, xamul leneen. Donc ci loolu la nekk.
Non, fonctionnaire de l'État dafa yaatu.
Waaw, mais man mii di wax yow sax fonctionnaire de l'État la, damay xëy di liggéey, ñëppay dem di liggéey.
Waaw, mais fonctionnaire de l'État dafa yaatu laa wax.
Mais day mais moom la, mais Aliou, mais moom laa la, c'est un fonctionnaire de l'État.
Lan lay exercer?
Xaw ma lu muy exercer parce que xaw ma ko, mais xam naa ni c'est un fonctionnaire de l'État, il travaille.
Ah d'accord, kon comprendre nga li ma lay laaj.
Voilà.
Oui.
Maintenant li am solo mooy moom accepté na défaite bi, te c'est un homme politique. Te nit ki moment bi nga demee ba dem ci xare ba daanu, ci ngay toog xam li la daaneel, nga continuer sa liggéey. Parce que gëm naa ni ba nii may waxee yow mi ngi ci xolu waa Guédiawaye, te gëm naa ni échéance yi ñu jëmaat muy législative, Aliou dina gagné Guédiawaye.
Législative.
Waaw, bu baax.
Ah bon? Dafay doon candidat
Ah mais bien sûr.
malgré ce qui s'est passé? Nga yaakaar gars yi nañ ko ci bàyyi?
Ah mais lan moo tax ñu ko ci bàyyi? Lan moo tax duñ ko ci bàyyi?
Ah, ku jëm ci local yi ak la nga def yëpp ak la nga jaay gars yëpp, nga mujj koo perte.
Ah mais lan moo dama ni man de li may ñaan man Ablaye mooy la Benno Bokk Yaakaar proposé ko seen comme seen candidat, Guédiawaye rectifier le tir.
Man loolu laay, parce que Guédiawaye dañu juum te ñoom ñëpp nangu nañ dañu juum. Parce que mais dañu juum ci choix bi.
Juum ci
Parce que lii tey képp ku dëkk Guédiawaye.
Mais ku baax kii tàmbaleegul de, da ngaa teel a wax de.
Dama ni képp ku non, dama ni li jot a am nii, képp ku dëkk Guédiawaye am nga ci kersa.
Non, yow question de forme ngay wax, mais fond bi ñëwagul ah.
Mais question de, mais bien sûr, parce que comportement, attention de, gis nga programme baax na, programme baax na trop, mais ki koy jiite tamit am na solo. Programme lu am solo la, mais ki koy jiite ku am solo la war a nekk.
Mais ku baax, yow da ngaa bonal nii Ahmed Aïdara nii de.
Non, bonalu ma ko de, déggoo li ma la wax, man bu ma amoon lu ma gënal tey, ñooy gën maire ci sa àdduna bi. Bu ma amoon lu ma gënal tey, Ahmed Aïdara mooy nekk le meilleur maire du Sénégal, parce que Guédiawaye moo ma ñor. Moo tax mani la na tëdd waxtaan ak njëganaayam, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, xam ne ñun ñëpp ay doomu Guédiawaye lañ, xam ne ñun ñëpp intérêt Guédiawaye moo ñu am, mu rectifier le tir.
Et pourtant jot na for naa ci wéew bay ne sa xarit la, yàgg ngeen loolu. Lu waral soppeeku bi?
Weewu bëy ban?
Xamoon nga ko wala nii nga ko xamee woon wala?
Ban bëy moom nga gis weyam wax la lool? Déedéet, non, xam nga, encore une fois, encore une fois, le débat n'est pas un débat crypto personnel.
Ku sant Mbay, ku sant Mbay moom ko wax. Ouais. Non, on est d'accord, mais dama ne est-ce que ka nga xamoon ak léegi dafa uute, dafa am laa wax.
Dama ne non, dama ne débat bi am nii, gis nga li may wax fii, da bàyyi ma wax la rek, li may wax fii nii du un débat crypto personnel.
Ki nga xamoon ngeen cheminer, ngeen àndandoo, Ahmed Aïdara muy koo xam. Waaw.
Encore une fois, li nga xamante ni moom laa dul nangu man Ablaye mooy nga fekk doomu aadama ni yow, fa sa droit, fa sa liberté yam, foofu la liberté yam tàmbalee, nga bëgg ko tuutil, bëgg ko ñaar. Loolu laa dul nangu. Loolu du ma ko may xarit, du ma ko may àndandoo démb, parce que tamit dañuy ànd ci dëgg. Moom am nañ ay jaar-jaar certes, parce que ñun ñëpp Guédiawaye lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ màggee. Am na sax ñu naan Njaasaan laa juddoo, mais man xam naa ne Guédiawaye laa juddoo, Njaasaan laa yaroo, te bu ma sañoon sax juddoo Njaasaan. Mais yooyu yëpp amul solo, parce que yëpp ay waxu sectarisme la. Le monde évolue, dañuy dem ba foo xamante ne ay affaire sectaire yooyu, diw fii la juddoo, diw juddoo fi, amul sens. Li am sens mooy ñun ñëpp ay sénégalais lañ, ñun ñëpp.
Fa la yeewoo ba léegi Aliou Sall ah.
Mais fa la dëkk, ma nga këram foofu di dëkk fa, di fa yeewoo, di fa fanaan bis bu ne.
Malgré tout ça pare na pour àndaat ak Ahmed Aïdara pour gunge ko.
Mais Aliou Sall ki la félicité kay, wala dañuy delluwaat ci émission bi ci ginnaaw, ki taxaw félicité la tàndal la, mais wala da nga bëgg fi nekk nii ma wax a wax a wax ba, mais li am daal mooy li am solo mooy lii, mooy fee yi nii la demee, demewul neneen.
D'accord.
Donc loolu daal moo ci am solo. Man Ablaye, wax dëgg yàlla, li ma fa gis mooy ñoom ñoo nekkul ci dëgg. Nañ leen wax neewuñu ci dëgg, ñu rectifier le tir, ñu avancé.
Est-ce que jàppoon ci diggante bi ba fii ak muy wootewaat conseil municipal pour ñu yeggali vote bi, ci diggante bi jàppoon ni mën na rectifier le tir, waxtaan ak ñam war a waxtaanee pour que bu ñu demee ci vote bi majorité bi muy sàkk mu mën ko am, ci diggante bi soppeeku mën na am,
Mais loolu c'est mais loolu mooy c'est dans son intérêt. Loolu la war a def pour intérêt Guédiawaye.
mu négocier.
Mais pas, mais xam nga moom, xam nga loolu lépp, mu négocier, mu bañ a négocier, li war a am daal mooy mu woote conseil municipal, convoquer ses collègues municipaux. Li yoon wax ci code bi mu déroulé ko, mooy ñu dem élection du bureau municipal, mu mën a am ay adjoint municipal, mu mën a am ay adjoint, am bureau municipal am, di leen consulter, di leen laaj xalaatam, di avancer. Loolu mooy intérêt Guédiawaye, te loolu lañ koy woo, woowuñu ko ci leneen.
D'accord. Mbaye, maa ngi lay gërëm di la sant.
Maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di kontaan trop ci yow nag, vraiment émission.